Ñu dem ah. Waaye yow, xaaral ma dem jënd lu ma ndogoo ba actuellement ak koor gi fu mu toll nii sax ah.
Ci Facebook bi quoi.
Man li la wax.
Mais ah, mais quand même tamit may ñu nag.
Waaw, mais ñu dund ba.
Dëkk bi yow.
Yéen taxawu leen dajaloo bi ngeen dajaloo nii. Chaque jour ma leen xëy leen wax naa leen rajo yeeg yëpp ngi leen wax naa leen da ngeen toog seen kër.
Père, xam nga la nit ku ne da ngay lijjanti sa problème. Bàyyi ñu lijjanti suñu problème.
Leer na nag. Yow xanaa wax taxaw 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 taxaw. Yow da nga war a xam ne yow ragaluñ la de, dañ laa respecté. Te loolu dañ laa yow da ngaa soof lépp ngay. Yow julli nga wax, corona nga wax, yow luy corona bu ñu waxee masque, bu ñu waxee ngeen takk masque, dafa amul.
xanaa Yow xanaa ko
Seen borom bàyyi la.
Corona moo amul.
Yéen a may dégg.
Corona bi ku war a dal da lay dal.
Te tax am na garab bu may faj. Chloroquine, chloroquine, chloroquine. Da koy faj, da koy faj. Jeex na, sibiru am na garab.
Papa ji, papa ji.
Si man li ma booy wax jaaxal na ma quoi. Te maa dem seeti docteur, xaw ma seeti docteur. Docteur Diouf.
Ah, ça va.
Maa ngi lay siyaar de.
Ça va bien, Ça va bien.
Naka yi tey? Ça va bien. Mais man docteur, damaa xaw a am quelques jaaxle ci jàngoro corona bi rek.
Ah waaw, lu ma war a jaaxal, yaa ngi nii, maa ngi gis ni yaa ngi respecté mesure, yaa ngi sol sa masque et tout.
Waaye mais xam nga loolu yëpp dëgg la sax. Waa jéem a respecté mesures barrières yi ñu joxe chaque tout le temps rek, suñu mesures yooyu. Mais boo xoolee docteur, damay dégg fan ci média yi ak réseaux sociaux yi ak rajo yi ñuy wax ci chloroquine. Dem na ba nga xamante ne ni sax ñu bëri yaakaar, ñu bëri ngi teg ni chloroquine day faj. Man sama wàll boobu sax maa ngi leen dem ba naan dama dem jëndi chloroquine ci pharmacie bi pour que mu mun a faj aar jàngoro coronavirus bi. Ma bëggoon nag xam nag yow mi nga xam ne sax xam-xam ak sa xel nàcc na maanaam ci jàngoro bi, waaw, ñëw laaj la nag sa xam-xam ci loolu.
Ah d'accord, jërëjëf. Di la wax ni rek nii nga ko defee ni noonu lañ ko war a defee, ndax fu mu toll nii jamono moom seetlu nañu dafa doy waar te nit ñi moom feebar bi ku ci nekk da ngay gis ku ci nekk di wax xam-xamam. Voilà, c'est toujours bien ku ci nekk wax loo xam, mais aussi ñu wax loo xam dañ koo maîtriser. Voilà, comme xam nañ ni rek Sénégal moom ñëpp ins bi docteur la ñuy doon. Mais loo ci mën a dégg rek mooy coronavirus feebar boo xam te ne feebar bu bees la, comme ni ngeen ko xamee, jóge Chine en 2019 ba léegi nii rek. Loo ci mën a dégg mooy amuñu un remède boo xam te ni c'est spécifique pour coronavirus, maanaam kuy rey doomu jàngoro ba léegi amuñu. Loo ci mën a dégg mi hydroxychloroquine bi nga tudd sànq ak yeneen ak yeneen, dafa bokk ci loo xamante ni bokk na loo xamante ni dafa bokk ci traitement wu coronavirus. Parce que coronavirus, yaa ngi dégg ni am na ay nit yu wér. Voilà, mais lu nit yooyu leen wér mooy dañuy def li ñuy woo traitement symptomatique, maanaam nit ki li ngay gis moom ngay faj. Parce que gis nga ni coronavirus bu la dalee, sa bopp day metti, sa bakkan yi dafay xel, sa bopp bi metti rek dañ lay jox garab bu koy faj. Léegi ci hydroxychloroquine boobu ngay tudd rek dafa bokk ci traitement wu coronavirus. Voilà, gis nañu daal buñ ko joxee ñoo xam ne dañoo am doomu jàngoro, gis nañu dina leen dimbali lool seen organisme mu xeex pour ñu mun a wér. Loolu daal lañ seetlu si hydroxychloroquine. Mais ku la mën a wax ne hydroxychloroquine dafay aar doomu jàngoro bi, nekkul un vaccin. Ba léegi nii may wax yow ni amaguñ un vaccin boo xam ne c'est efficace pour coronavirus. Kon donc loo si mën a dégg mooy hydroxychloroquine boobu, nit warul dem si pharmacie bi ne ko pharmacien bi jaay ma garab gi parce que damaa bëgg a aar sama, parce que mënu la aar. Boo doon ci naan chaque jour, mënu la aar ak doomu jàngoro bi. Loolu foog ñu xamee ko noonu. Te chloroquine bi nga def sax moom nañ ko bàyyi ak médecin bi, parce que loolu dafay dépendre ci appréciation médecin bi ak malade bi fan la toll ak doomu jàngoro, pour médecin bi moom moo apte pour mun a joxe chloroquine nit koo xam ne dafa am doomu jàngoro. Kon donc bu ñu dem si pharmacie naan dañ koy jënd, parce que loolu boo ko defee automédication lañ koy, mooy yow da ngaa bëgg jël sa garab pour faj dara te loo xamante ni yow mënu la aar ak doomu jàngoro. Loolu daal laa leen bëggoon indil ci leeral, di leen wax ni ba léegi ne amuñu un vaccin, te bis buñ ko amee, incha Allah rabi, OMS dina génn def publication bi wax ni am nañ fu mu toll nii vaccin contre coronavirus. Yéen ñëpp incha Allah dinañ leen mën a aar pour doomu jàngoro. Mais chloroquine daal nañ ko bàyyi ak médecin yi daal, parce que ñoom ñoo apte pour mun jox ko patient.
C'est mais man daal kontaan naa quoi, parce que lu mel ni suñu médecins yi moom bu leen amul woon rek ñu rus.
Parce que lii nga xamal ni xawma ko woon, te maa ngi woon nii doon dem jëndi chloroquine pour mun a aar doomu jàngoro.
Ah, mi ngi noonu de. Ins bi daal, loo ci mën a dégg mooy, Cheikh.
Waaw.
De respecté, boo génnee ñëw raxas sa loxo. Ku si nekk na nga moytu nit, na nga moytu comme distance bi ñu leen wax, comme ni ñuy taxawee maag yow nii, nañ ko moytu bu baax. Voilà, ku si nekk daal bu defee li nga war a def, ku si nekk bu jàppee sa morom dafa am doomu jàngoro bi, respecté li ñu wax, incha Allah rabbi, d'ici peu buñ ci Yàlla dimbalee daal mën nañ cee génn ak jàmm, te incha Allah nañ ñaan rek Yàlla baax na.
Vraiment, kon jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf, loolu moom suñu liggéey la, loolu am problème. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf docteur.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Ok.
Xamuñu. Waaw, bu gisee nag xale bu xamul da ngay xamal.
Voilà, ci 15 000 téléphone daal grand bi daa da ngay.
Teg naa ci five ak.
Bu dem sax boole na ma sax.
Voilà, yéen laa wax ak yéen. Xam nga yéen déjà xamu leen dara, dara xamu leen ko. Seen ñàkk xam-xam ak seen réewande moo leen lor. Ni mu leen naree si jàngoro yi, maanaam da ngeen dëgër bopp, du ngeen dégg, du ngeen gis. Dañ leen a may fe, dañ leen a jox maanaam ngeen restez chez vous. Dañoo restez chez vous.
Mënuñu ko moom yaa xam.
Kan moo
Yow léegi li ngay wax nii, waaw, may ma papa. Papa, yow li ngay wax nii fan nga ko teg?
Fu leer.
Ci fan wax ñu.
Kër docteur laa jóge, kër docteur.
Ah.
Docteur xamal na ma lu bëri. Li ngeen ma xamal fii mooy chloroquine. Moom laa demoon jàng ci ca docteur. Docteur nag xamal na ma, nee na ma li nga xamante ne maam mooy chloroquine bi nekkul ni mooy faj corona, ndax corona amugul lu ñu koy vacciné, corona amugul vaccin. Moo waral li nga xamante ni nag, li nga xamante ni xamuñu, xamal leen la mooy chloroquine. Docteur ma xamal ko. Docteur nee na ma itam chloroquine nekkul mooy faj corona bi, waaye dañ kaa boole ci faj mi, ndax am na si ñoo xam ne nii chloroquine faju leen, chloroquine faju leen. May maa bëgg na ngeen yeewu, ngeen nekk nit, bàyyi dajaloo bi ngay def, bàyyi li nga xamante ni mooy caaxaan gi. Yow boo demee tey fële, yaa ngi demoon ci marché ba, kii demoon ci marché ba, ngeen dajalewaat fii, ngeen toog, fekk kii moom jël na ko marché ba, wàll nga ko kii, wàll nga ko kii, wàll nga ko kii, wàll nga ko kii. Léegi yow man bu ma demee sama kër ba wàll sama njaboot, kii dem kër wàll njabootam, njabootam génn wàll waa koñ ba, loolu dëli. Kon nag li lay war a suul lii na ngeen dégg. Jaar naa nag ci fi ñuy jaay masque yi, indi naa ay masque. Damaa bëgg su ngeen jógee fii ngeen takk seeni masque, toog seeni kër, respecté li leen wax. Médecins yi sonn nañ, médecins yi sonn nañ, médecins yi sonn nañ, waaye li daa suul dimbali seen bopp. Seeni masque.
Sama gars yi, bu leen joxe ngeen jël de, paa bi lu muy wax nii lu leer la de.
Du ma jël bu ñaaw de, du ma jël bu ñaaw de.
Voilà, léegi nag yéen a ci des, sol leen seeni masque, ngeen toog seeni kër, toog seeni pegg kër. Jërë ngeen jëf. Man lu baax rek laa leen bëggal. Lii nag war na tax boo leen demee seeni morom ngeen yéene ci lu baax, ngeen xam leen ngeen ay lii lay faj, lii lay faj, lii lay faj, loolu yëpp baax na, waaye nag ngeen toog seen kër moo gën, ngeen aar seen bopp, aar seen njaboot. Loolu laa la si wax.